Ca jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñuy différentes plateformes yi nga xamante ni ñoo fi daje. Tey dañoo ñëw fii nga xamante ni moom mooy ci Touba, ginnaaw bi ñu leen toppalee journée bi nga xamante ni mooy bisu 18 safar. Waaw, ñu am mbégte lool di siyaaraat ñëpp, di ñaanal Sëñ Muntaxa mi nga xamante ni moom moo nekk fii ci boppu murit, nekk xalif général. Ñu ngi koy ñaanal mu gën fi yàgg, mais it di ñaanal suñu xalif général des Baye Fall, di ñaanal it suñu sëriñ mi nga xamante ni moom la ñu jàkkaarloo, mais aussi di nuyu monsieur le maire bi nga xamante ni boobu ba tey tam ñu ngi ànd di liggéey li nga xamante ni moom mooy ci liggéeyam ak ci lépp li nga xamante ni Touba da koy woote rek, ñu ngi ciy ànd ak moom. Tey fii nga xamante ni moom la ñu ñëw, dañoo ñëw seet si ko, mais aussi seet si suñu sëriñ, suñu wayjur, suñu wasila, suñu lépp loo xamante ni rek bëgg nañ ñu mu teg ñu ci yoon. Mais balaa ñëw dugg ci waxtaan bi, ñu koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci li nga xamante mooy waxtaan bi. Dañuy bàyyi monsieur le maire moom mu def li nga xam moom mooy intro bi, ñu ñëw ci. Monsieur le maire, nuyu nañu.
Waa, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mbokk Sénégal yëpp, di nuyu mbokk àdduna bi yëpp, di nuyu aussi taalibe yi nga xam ni ñoom ñoo yëkkati seen tànk ñëw ak taalibe yi nekk fañ nekk. Tey nag yaakaar naa ne bisu mbégte la. Ñu koy def nag suñu suufu wasila, sëñ Cheikh Fall Mbawor, nga xam ne moom lañu yaakaar tey ak ëllëg. Yàlla dogal ci kàddu yu néew rek, waaw, ndax moom moo war a orienté, waaye gërëm ñëpp, ndokkale ñëpp, ñaanal ñëpp màggal gu wér. Mooy ñu jógee ci jàmm gën si Kambaaw ba nga xam ne moom la ma Yàlla nattoo ma jiite ko, te mu am ci taxawaay bu am solo, ak lépp li nga xam ne aussi jëm na ci ndokkeel jullit yi, ndax maam borom Touba jullit yëpp ko bokk. Jullit yee ko moom, alalu jullit yi la. Waaye tam bu weesoo jullit yi, alalu der bu ñuul la. Alalu der bu ñuul la. Soo gisee fi ñu jaar, ñu bëri léeg-léeg ñu laaj ma Pastef nangam, mais man Pastef damay Baye Fall, Baye Fall bu gis Pastef la ciy dugg. Moom moo tax, ndax moom ci Pastef la ñu yar. Donc soxla wu ñu woon sax doon def leneen. Waaw, Pastef gi rek yóbbu woon nañu ci lu ne. Waaw, moom la ñuy wax mooy bëgg gi. Waaw, boo bëggee dara, lépp lu ci tax da nga koy bëgg. Waaw, ginnaaw Yàlla daf ñu def ñun ñu judd ci Baye Fall, màgg ci ba toll ci nii, suñ ko déggee dañ ciy dem. Leneen li it mooy xeex bi nga xam ne tey, parce que tey damay wax bis bu nekk ne leen li ñuy def ci màggal moom mun naa yee ku nekk. Maanaam ku doon dem daanaka di xeex di jëli la, ku doon dem pour daje ji ay nattu, ku doon dem pour fexe ba lu mu fay jëlee ci ay nattu mu nekk tawféex pour askan wi yëpp. Kon ñun bu ñuy wax ne li ñuy liggéey ci li ñu nekk mooy dañuy liggéey pour ñi war a juddu ëllëg, moom defoon na ko ba noppi. Kon tey dara beesu fi, dañoo topp ci ay tànkam. Dañuy jàpp tamit ne exemple Murit ak exemple Maam Cheikh Ibra Fall ci doxalinam ak borom Touba doy na képp koo xam ne bëgg ngaa yegg àjjana. Maanaam suufeel sa bopp, doyloo nit, gëm ko, ngëmeel goo xamee ne bi nii la nga cay jëf, soo noppee kuñ ko peeseel mu daanu. Donc dikki da ngay war a am taxawaay. Taxawaay boobu nag ak Pastef googu moo tax tey ñuy ndokkeel ñëpp, di leen wax ni rafetlu nañ seen teewaay, ngeen fekk ñu fii ci Touba, mais ngeen fekk ñu fii nga xam ne moom la ñu am fii di pencum texe, fii di Paaleen. Man pencum texe laa koy woowee. Waaw, man pencum texe laa koy woowee. Gars yi léeg-léeg ñu ne ma tax nga naan pencum texe, mais waaw, damaa xam li fi ne rek, damaa xam li fi ne rek, damaa gis ñu indi fi nit ba tàyyi, waaw, mu aw fi am nu mu demee. Waaw, moo tax ci lépp nag, ci zaahir ak ci baatin. Kon ñuy gërëm aussi ñi nga xam ne ñooñu doyloo woon def ñu député ca Assemblée nationale. Bañ ñëwee wax nañ ñëpp na ñun Baye Fall lañ. Donc taxawaay bi ñu am ci Assemblée nationale ak ci taxawaay bi ñu am ci mairie bi, ñaar yëpp a yam. Amul benn buñ ciy dox ci dox goo xamee ne bi nii Pastef la ciy ñàkk. Amuñ ci dox dox goo xamee ne bi nii teguwul ci dëgg, ci ngëm ak ci lim ñu yare. Moom nag mooy suñu lépp, mooy suñu baay, mooy suñu maam, mooy suñu sëriñ, mooy suñu lépp, ndax fañ jógee dafa sori. Moom dana ci ñëw après. Donc di yeesal rek suñu njëbbal ci moom, di wax ni am nañ mbégte bi nga ñu fekkee, di wax ni ñëpp ñoo xam ne doyloo nañ ñu, amuñu seen fay, waaye lépp sëñ bi la. Waaw, sëñ bi lañ koy delloo, moom mi nga xamee ne bi nii moo am taxawaay boobu, am ci ndigal googu mu ñu jox bañ mën cee dugg, ba mën cee def ba tey ñu mën a défendre ay Sénégalais ci assemblée, wala ñu yor ab mairie di ko doxal ci doxalin boo xamee ne bi nii ñëpp d'accord nañ léegi. Su ma waxee ñu ne ma jàmm gën yaay première Baye Fall bi, xam nga loolu dafa dal xel, ndax boo nekkee ci lenn, lépp looy def dañ cee war a nuru. Moo tax liggéey bi ñuy def boolewuñ ci caaxaan. Liggéey bi ñuy def, Yàlla rek lañ ciy wut. Liggéey bi ñu ciy def, ndam lañ ciy ut ngir kilifa yi nga xam ne ñooñu doyloo jox ñu ndigal nañu lii mën ngeen cee dem. Donc duñ ci wax lu ñaaw, duñ ci jëf lu ñaaw, duñ ci am benn taxawaay boo xam ne ëllëg mën nañ ñu cee xeebe, ndax buñ ñu xeebee du ñun lañ xeeb. Waaw, du ñun lañ xeeb, ndax fa muy egg dafay sori. Yàlla nattoo ñu tamit ñu tuddee ñu sëñ Aliou Fall Mbawar. Ñëpp xam nañ ni fii mooy pencum sëñ Aliou Fall Mbawar, te xam nañ ni tamit doxaliinam Ak la taxoon taxawaay ba ca Ndar, la taxoon ki nga xam ne moom lañ doyloo muy maam Cheikh dugaloon ko ca école ba, la taxoon mu xamoon ni bés dana am lu ñu bëgg a def Touba te dina am ñoo xam ne dañoo war a bind, dañoo war a mën a liir, dañoo war a bind mën a liir. Moo tax teewaay bi ñu fi teew nga xam ni mënuñu koo tàqale sëñ Aliou ak sëñ Fallou, mu doon mission bu ñu leen boole woon. Mission boobu ñu doxal ko ba sëñ Cheikh Fall Mbawar mii, yaakaar naa mook sëñ Moustapha Saliou doxalee ko fële ca jumaa ja, ba tax tey ñu yegg si fii ñu yegg si, di wax ni ngëm rek moo am solo. Nit moom lépp loo xam ci muy xam-xam bu rëy te àndul ak ragal Yàlla, àndul ak am kilifa, soo moytul yëfi saay-saay lay mujjee. Te ñun Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Kon Fall, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ndokkale ci bis bi. Waaw, ñii ñu ñuy liggéeyee ndool la ci wàllu liggéey bi. Ma la woon tey bëgg naa ñu ñëw fësal la. Waaw, ñu ñëw tamit jox la kàddu nga wax ak taalibe yi, ndax fi toogaayu taalibe lañ fi toog, toogaayuñ fi, ndax dama ne lépp luñ ñu mën a jox ku maam Cheikh nekk ci sa biir xol, lépp luñ la mën a jox ci àdduna dootul rëy, day tuuti lool, ndax yow dèjà da ngaa woyof ba noppi, maanaam dara mënatu laa fëkk, te loolu yar nga ñu ci ba ñun nguur fëkkuñu, alal mënatu ñoo fëkk, maanaam mënoo ñoo joxati lu ñu doy lu ëpp bànneex bi ñuy am ci di yëg maam Cheikh suñu xol, te loolu yaa ko ci def. Yaa ñu teggil, yaa ñu teggil bëggu bëggu àdduna, yaa ñu teggil li gars yi di xëccoo ba ñun mënatuñoo xëccoo dara lu gën a jege maam Cheikh, ngir gën laa liggéeyal ba liggéey bi yëpp ñu boole ko jox ko sëñ Aliou mu yeggaleel ñu ko ca fa mu jëm. Kon loolu daal moo doon tànki, moo doon kàddu yi ma bëggoon yëkkati, di leen wax ni fii Palen Touba la, fii lañu am. Waaw, ku ñuy moom boole tuur wala boole naan rek moo fi des. Waaw, waaye Yàlla tamit ci lii la ñu xiir. Waaw, mooy bëgg maam Cheikh Ibra Fall. Waaw, bëgg maam borom Touba ba jeex ci tàkk. Waaw, bëgg sëñ Cheikh Aliou Fall, sëñ Cheikh Fall Mbawar mii. Waaw, ba nga xam ne mooy suñu lépp, mu nangul ñu ko it. Waaw, nangul ñu ko, di ñu yedd, di ñu yiir, di ñu digal lu baax ñu nekk ci, di ñu xamal ni coono nit dafa war a nangoo liggéey. Mi ngi koy fàttali yàggul rek ñuy wax naan maam Cheikh day faral di wax loolu gone yee ko moom, gor war naa rus di ñaan loo xam ne mën na ko ñaqam, mën na ko koo may. Waaw, ñaqam lu la war a may woon koo muy, donc lu keneen am doo ko bëgg, yow lu la sa ñaq jox rek ngay bëgg. Donc ñaq jaruñu dëgg la. Waaw, mu ne noonu lañ koy gisee. Donc di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax ci bis bi, di la ziar bu baax a baax a baax a baax a baax.
Di ngeen bu ngeen déggee kaddu yi xam ni kaddu taalibe la, donte posture bi sax du ñu wax monsieur le maire, mais fii mu ñëw dañuy wax kaddu taalibe, ndax ku jàkkaarloog sa sëriñ, ku jàkkaarloog sa wasila moom mënatoo nekk leneen loo xamante lu dul taalibe. Kaddu yu rafet na, mais xam naa balaa ñëw tëj moom dinañ ñëwaat ci moom incha allah ci li nga xamante mooy actualité. Mais ki nga xamante moom la ñu jàkkaarloo, comme ni nga ko présenté rek, suñu wayjur la waaye suñu sëriñ la. Waaw, duñ ko laaj leen lu dul mu soññuñu rek, duñu ko laaj lu dul mu dolli ñu, parce que mu dolli ñu suñu ngëneel la, mu dolli ñu suñu avancement la. Kon dañu koy jox li nga xamante ni moom mooy micro yi rek, mu delloo si waat ci suñu diggante suñu borom ak Serigne Touba ak bés bi nga xamante ni ci la ñu nekk muy 18 safar, ñu ko maam Cheikh Fall daan dundee ak ñu ko Serigne Touba gënoon a bëggee ci bés bi. Papa, ñu ngi lay
Jaajëf, jaageen jëf, jaajëf, sama xol seet na baax. Auzu billahi mina seytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Saddid lisaani, nawwir janaani, safil amaani wa sid balaay. Sansarta dayra li xottu mayra fa takfi jawra liman yuraay. Anqis iyaali min ad-dalaali wa bil alaali xaalis saraay. Xini hitaabu xulil kitaabu waxal mutaabu yaa siraay. Yaa xayr rabbi xayr murabbi tayyib taxal bi bahra tijaay. Salli wa sallim ala mutammim kun yahsim bi tay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa ummati wa sallama taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay ak seen posté, di ko tàmbalee ci Alioune Badara Bey mi ak mboolem ñu fi àndal ak mboolem taalibe yi. Ndax bis bi li ci borom santaaneel mooy moom daa jëkk murid la jëkk wax ne war a doon ba noppi. Dane Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Ne Tuubaa kërug texe di dëkkam bi mu tuddewaat Tuubaa mislas mi bi jaay xëyin ma abat. Dane Tuubaa li abdin muridin day doon jaam boo xam ne day doon murid saadixin bu dëggal te lahum ñeel na ko bi xidmatin ci liggéeyal Yàlla ak sëriñam, aw bi hubbin te bëgg njaati bëgg sëriñam, aw hadiyaat di joxe addiye. Loolu nag mooy li sos yoonu murid, te moom mii mi ngi ci lool yi. Cheikh Ibrahima noonu la meloon ci sëñ mag bi, sëñ bu mag bi mel ko ci yonent bi, yonent bi mel ko ci Yàlla. Lépp lu baax daal bëgge ak bëgg ak dëggu ak pësteef moo koy joxe. Loolu nga wax ci pësteef nag ak taalibe bi ci pësteef la tàmbalee, ndax boo ci amul pësteef rek doo ko defee niñ ko bëggee.
Kon nag bi ngeen tuddee seen loolu, tur li ngeen fekkal nu nekk ci, noo ngi leen ciy gën a gërëm, di leen ci sant. Bis bi moom borom jom ak pësteef la ko fase woon, ndax bi muy liggéeyal Yàlla di dem ci géej gi, bi mu duggee xalwa fii ba ci kër gi ci Daaru Xudoos, ba yonent bi fekk ko fi ak malaaka yi ak saaba yi, di ko laaj loo bëgg ñu defal la ko. Mu ne ko ah, dugg ci sa groupe bi nga xam ne dootu nu tàggoo. Mu ne ko sa xut bu samaan de 3 weer ci des, teeñ la ko fulal nga egg. Mu ne ko loolu lii ma ko gënal. Mu dellu ne ko jullit yëpp koo gis Yàlla bind ko rek am na këru àjjana, am këru sawara. Bànnu Israël ak ñeneen ñi jaamutu Yàlla ñëpp dañoo bëgg seen kër yi àjjana yi ñu may la ko, nga dimbalee ko say taalibe bi te nga toog. Mu ne ko loolu lépp baax na, waaye ma defaat naa la ko addee. Mu ne ko man du ma jël dara muy dellu, du ma joxe dara muy dellusi ci man. Mu ne ko kon teg ko fi, boo ëllëgee si biir ku aajo ndimbal bu ma ko la ca dimbalee nga xam ne dama laa dimbali. Waaye ñi nga xam ne man lañ yaakaar te dëggal seen àjjana yi bopp yi moom ñaanuma ñu dugg ci juñ taxut woon a jóg. Te dama ne loolu donc jom la ak ngor la. Fii ni jigéen juy sëy ci kër ba faatu, ñii di fa rakkam ju jigéen, ndax xam nga mag njëkk ñi dañ ko ubbee néeg bi. Kuñ ubbee néeg bi nag, ka mooma néeg bu ñëwoon da ngay génn. Te àjjana dañ ne laay suma fi àlla xam waa taasi man. Gannaaw nag boobu conscience bëgguñu mu des ci sam xel, xam ne bu ci diw jotoon doo ci jot, doo ko bëgg. Dañuy xam ne lii yaa taxan ñu wut ko. Sëñ Tuubaa nag jooju jom laa woon. Mu ne ko nag liggéey bi dana metti, te kuñ ko masaa teg ku ne dem nañ ba jege Yàlla te am natt la koy mujj dab. Ñenn ñi dañ leen di ñaanalaat suñu borom intervention wala ñu doxe fa yàqu. Sëñ bi ne ko nag roogi moom moomu ma ko, bindu ma ko, waaye jom ji daal lu roogi, bu fi roogi nekkee lu ngeen ma teg jom ji àttan na ko. Mais ataan ma xam sama noonu lañ ko teg, aaye Baqara lim boobu lañ ko teg ci nattu, te da ko nangoo muñ. Xam nga ba muy dem Ndar donc da alama ramaan fii safina benn xaddima sil madina, ba muy dugg ca géej gaal ga fii dañ ne xaritu yomb sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Musaa Ka ne taarix ba muy 1313, lim bi dee wóor. Nga xam ne daa wax ne booba bi muy jógee foofu ci diir ci weeru 18 safar di ko liggéeyal Yàlla. Xam nga ñu bari moom dañuy dem ba seen coono jeex ñuy soog a sant. Moom nag bis bi ñu ko tegee coono bi mu xam ne liggéeyal Yàlla ak yonent bi ci la tàmbalee sant. Nga xam ne loolu jom ak pësteef a ko def. Te cant googu nag ba mu koy tàmbale dane maa ngi leen di sant ci lu dale ci ganaar ba ci giléem. Na xeebuma ganaar, nawuma giléem. Man leen nag fi ne 18 yi mu ko def da ko codé waat ci yooyu mu ci laaj. Ndax giléem quatre pieds la, ñeenti tànk. Nag ñeenti tànk la muy huit. Xar ñeenti tànk la, bëy ñeenti tànk muy huit. Huit et huit di 16. Nga dugal ganaar muy 18. Nga xam ne li ñuy berndeele dugaat na ci turu bis bi. Mu tuddewaat ko Touba muy dëkkub texe. Waaw, waaw, waaw. Loolu ci loolu la ko dugal. Mu ne nag yaa natt yi ko Yàlla daan teg, bu ko tegee benn, bu déwénee mu tegaat ko 11. Bu ca déwén sax mu tegaat ko 111, di ko doublé, di ko doublé. Mu ne nag bi mu demaatee bay jëli waajukaayam bi 18 safar di teru, suñ borom ne ko jëratul waaj, xeex bi jeex na. Léegi pay a des. Ne fay gi mu koy fay nag, mu ne fay gi moom it lim doon, lim liggéeyal Yàlla, ni ñu koy fayee da ciy am gàcce goog, day bëgg ñi di ko sant la Yàlla. Ndax lu mu sant xeeb na ko. Te it bëgg na ñëpp amaale ci seen wàll. Ci cant la Yàlla yi dimbalee nit ñi. Ñi santul, ñi ko sant ñu dimbale. La in sakartum la azidannakum. Wa in kafartum nag, suñu borom ne doylu naa, soxlaalu ma kenn daal, te boo dee ma yóbbu la sawara. Kon nag sant ay tax a texe. Loolu nag ci la ko taalibe yi nekkal ci lii. Daa waxam ne nag maam sunu Ibrahima, Tabaski boo ko gisee Ibrahima ak bis bu mu dëggal na ko waral. Beneen bis boo gis Yàlla may ko nit ak dogoom ak dëggalam ci la ko amee. Bisam bii nag ci la bokk. Bañ koy nit ñi di ko def di ko tudde Tabaski waat, mun leen day bañ a sos bi daal, ñu naan ñi wane day kéenteeg maam Ibrahima contre concurrence. Nañ ko ko defaluk cant. Ndax cant moom loo ko mën di tudde boo ko defee Yàlla day dolli, waaye du ca teg benn kii, benn audit bu la yàqal du ko ca teg. Cant googu nag leen nañ ko koy defal, ndax ne suñu borom xamal na ko ne ni may di nii nga mi sant neex na ma ba nga xam ne buñ demee ba àjjana da nga xam ne bis amatul, weer amatul, at amatul, fan amatul, waaye Yàlla moom dara ump ko, xam na lépp. Bu bis bi ñëwatee man mi xam dat ba ne àjjana ne yëpp dana leen neexal, changé seeni couleur ak seeni fruits ak seeni bagage, ba ku ne naan Yàlla te lu mu xewle mun leen bisu Sëñ Tuubaa, cantuk Sëñ Tuubaa ga laa leen di jox. Nga xam ne ñi du di murit sax te nekkuñu woon ci di ko sant fi, bu ku ca dugg àjjana nga mos ca cant ga. Nga xam ne kon nag loolu maanaam fil barri wal bahri saa nafin bilaa darri, jéeri jéeg géej gi may seen njariñ lu dul lor. Loolu mooy loolu.
Kon nag ku ci jàpp dana la boole ci ndimbal, te dégg naa seen taxawaay ak ni ngeen ci bëgg a jàppe. Kon nag leen ci Yàlla jàppale, yokk leen xéewal, dool leen sutura. Moom mi sëñ sama waajur wuñ ko tuddee, dañoo wax ne Cheikh Ibra moom la am ci doom jum tudde ñu génn njabootu Sëñ Tuubaa, te mooy Sidna Aliou ko ñaan. Te dañoo wax ne Badar jooje biñ koy xare ba yonent bi, xam nga 313 la amoon ci kii ahlu Badrin, ñee am 2000 ak nangam, 70, ñi doon war ci waa këram ñëpp 70 lañu ci fas yeeg giléem yi, ñee yor mbooloo mu du ja ay 12 000 nangam. Boobee muy ñaan Yàlla nag ndimbal ba sun borom ne ko dama maa ngi ñëw, ndimbal laa ngi, te daa tàllale loxoom di ñaan ba kaala gi rot. Babacar ne ko bangal sa loxo yi te tegoo sa kaala gi, Yàlla du gàntu sa ñaan. Foo muy wax rek Jibril wàcc ak bagage yi. Nga xam ne renfort bi Ababacar ak kii Jibril, Mikaayil, Israfil, Israël, kee yoroon Ababacar, Omar, Ousmane, Ali, ku ci ne yor na ay 1000 nangam soldat sa kii 1000 nangam soldat yi nga xam ne ñoom ñooy malaaka yi. Loolu nag sëñ bi la ko bind Ahmadahu Rabbul Anam. Ahmadu boo ko xam mooy gërëm na ko, waaye Ahmadu tëbbal na ko la wax, renforcé na ko. Rabbul Anam bi julli am laakin isam, limu malaaka bu dul jeex, li àddadin laa li am, nga xam ne mu ne su koo compter, compter bi mënoo koo compter. Bañ ne ci jàppante boobu nag ne Cheikh Ibrahima nag sëñ Bamba daa tagg ñooñu nëbb boppam, waaye maag moom wàlle ji woon nañ ci si naa lii, ñoom xam nañ ma. Ndax ne ba jàppante ba tere mu di ma gis la may def. Ne na nga ma tudde doom. Nee na nag mu tudde ko Sidna lii mi. Moo tax ba ñuy laajal soldat te mu ne day dem, Cheikh Ibrahima ne ko xëjatoo ci guerre, téye ko. Kookee nag la maamam jébbalu ci sëñ, tudde ko baayam, baayam tudde ko ko moom mi. Jaajëf, Yàlla yàggal ànd bi teeku leen xéewal doon.
Ndeysaan, gis ngeen mu nekk ay jàngat yoo xamante ni yu am solo. Lii mënuñ ci teg lenn lu dul moom mi nga xamante ni mooy suñu sëriñ, di suñu wayjur, di suñu lépp. Dañu koy ñaanal rek Yàlla gën ñu ko fi bàyyil, ndax yitte woon nañu la ba ci kanam a kanam. Waaw, donc Yàlla na la Yàlla gën a bàyyi fii, ñu yàgg di ko dund ak yow. Waaw, te it di la dagaanaat nga gën ñu teg loxo rek. Waaw, ba lépp loo xamante ni suñu borom bëggal nañu ko, incha Allah lépp matale ko. Mais it ñuy def benn seede bu ndaw ci monsieur le maire, ndax waaw, macha Allah, gis nañu li nga xamante ni mi ngi koy liggéey foofu nga xamante ni foofu lañu ko teg ci Diamaguène Sicap Mbao. Mu nekk jàggugu fa, mais macha Allah, comme ni mu ko waxee, Baye Fall yi nga xamante ni moom lay wax, moom lañ koy moom la doon, moom la fa nekkee. Xam nga dafa yombul nga am ndombay tànk te doo wane woo ko, donte Yàlla cërale na la loolu, waaye ku wàccee boppam la.
Bu taalibe bi yar beeg teggin jiitoo, lu ñëwati maatan ko. Mi ngi mel ne jàng alxuraan rek, boo ko defaatee ba noppi leneen lay jàngaat, bu ko alxuraan ji jiitoo mën naa tege ci kaw. Cheikh Ibrahima nag dañ lee moom ay wax la jëf, moom it jëf ji muy jëf nag day nooyalub xol, mu dégg taalibe. Cheikh Ibrahima dañ nag mooy kum jiitu ci sab xol, daanaka leneen loo ko teg mu àttan ko. Waaw, boo ko mujjee nag bu tegee ci kaw lool, lu mu tegee ci kaw day màbb, waaye moom bu jiitoo loo ko teg mu àttan ko. To taalibe googu nag ak positif yooyu ci la yëpp di doxe. Moom ba muy bëgg foofee kii ma ko, dama ko ne sa boo dugal ci géew bi, mu naan ndax dana ma ne ko Yàlla ak Cheikh Ibrahima dana la ci defal ndam. Ba mu ci jotee ba noppi ñëw ne ma fee ma gagné de 250 000 personnes laa yilif. Ma ne ko nag nu mu def ak néeg ba sa maam takkan ca mbéy, defar ko ba mu rafet, bokkam yëpp di ko seet si, mu xëy rey gàtt, toggi añ, woo waa dëkk bi, yendoo leen berne ñaan dañuy woon néegam bi, mën leen dindi leen per yi, ñi dindi, mu ne nañ ko sempi, ñi defeen da koy toxal ci beneen place, mun leen yennul leen ma ko, ñu yenn ko jëm Daaru Faal kër sama waajur, ay 2 kilomètres 3 diggante bi, ñu yenn ko ba egg si mu samplu ko fa, dellu ca néegi ñaxam ya ko jiitu. Ma ne ko nag bokkam ya ko ca doon mi rek naan daa dof, néeg ba mu joxoon sëñ bi ak maire Sicap Mbao bi la sëñ Aliou ak Cheikh Ibra fayee du jëpp. Mu ne ma suñu dëkk bi, waxuma dëkk waaye réew ma xañ na ci biir. Jaajëf.
Macha Allah, macha Allah, dégg ngeen kaddu yi nga xamante ni moom la sunu sëriñ bi seede ci moom. Ñu nit loolu la ñu wax rek, te mën nañu sax yóbbu nañu géew, yóbbaale nañu. Kon dañu koy ñaanal li nga xamante ni moom la ko Yàlla ji teg, Yàlla na diis waaye Yàlla na ko attan. Waaw, Yàlla na diis waaye Yàlla na ko attan. Waaw, incha Allah am. Waaw, muñ, waaw, dégg nga nee na.
Jaajëf. Xam na leen Yàlla gën a yokk seen ànd, gën leen defal xéewal, gën leen dolli sutura. Li ngeen yéene te positif Yàlla boole leen te eggale ko, te seen diggante mu fexe ba seytaane bañ ci amu yoon, ndax bari na ñuy jéem a yàq, waaye lu gaa yi sonn ci yàq, yéen na ngeen ko sonn ci defar, te ne leen taxawoon ba ànd na ngeen ni continuer. Ndax dama ne naan gaa yi dañuy fexe ba boole ñaar di leen xeexloo, mi ngi mel ne boole ñaar doon ci suuf di bombe, wenn wu ne day defe ne mi ngi ruusal morom mi te ñooy bokk di ruus.
Kon nañ fexe ba renforcer seen bopp, mel ne ciment bu tooyoon ba wow rek, nga xam ne leen du ko yàq. Jaajëf.
Kon gars yi, jërë ngeen jëf. Xanaa kay ñu ñaanal rek comme ni ñu ko ñaanee, yàlla na la fi Yàlla gën a saxal. Waaw, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñëw tamit si ziar bi, yàlla na leen Yàlla fay yiw. Lépp loo xamante ni ñaan nañ ko fi ci subaak léegi rek, yàlla na ko suñu borom nangu, te bu ko nangoo yàlla na gën ci ñëpp ci barke Seydina Muhammad. Ñu yàgg ko teewee. Waaw, di leen wax ni lii moo nekkoon ziaru màggal gi nga xamante ni tey ñu ngi ko doon amal fii suñu kër sëriñ, suñu kër wayjur. Lépp loo xamante ni ñaan ko fi, yàlla nañ fi, yàlla na ko Yàlla nangu te mu gën si ñëpp, incha Allah. Kon gars yi, jërë ngeen jëf.
Ñaan bi rek.
Amiin Fall, kontaan nañu.
Waaw gars yi, ba tey ñu leen toppal ziar bi nga xamante ni ñu ngi tey boobu ba léegi ñu ngi ci dugg fi nga xamante ni moom mooy ci këru kër Mbàkke Mbàkke yeeg Paaleen yi. Gis ngeen ni monsieur le maire boobu ba tey mu ngi def ziar bi, dañ koy bàyyi moom sax mu def benn intro, présenté ñu suñu sëriñ bi nga xamante moom la ñu jàkkaarloo, ñu dugg ci waxtaan bi. Monsieur le maire.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mbokk Sénégal yëpp, di nuyu mbokku Diamaguène Sicap Mbao yi ak département de Pikine ak mbokku diaspora bi. Donc di rafetlu tey bés bi ngeen ñu jagleel pour topp suñuy ziar. Fi ñu toll, fi ñu nekk nii rek, ñu ngi ci kër sëñ Aliou Fall Mbawar. Yaakaar naa jaar nañ sànq ci sëñ Cheikh Fall. Tey nag ñu ngi ci soxna si nga xam ne daanaka ñun waajur la si ñun. Waaw, waajur la si ñun, sëriñ la si ñun, suñu lépp la daal, suñu lépp la, muy soxna Njaxat Mbàkke, di leeru sëñ Abdou Lahad Mbàkke. Ñu ñëw fii it di ko ziar si. Moom nag daanaka suñu màggal moom daanaka mooñ ko yoreel ak leneen ak leneen. Waaw, ndax Yàlla dafa def suñu waajur wu jigéen ak moom ñu jaxasoo woon lool. Donc bi ñu xàmmee moom lañ xàmmee, ñoom ñaar lañ xàmmee ndoo. Yàlla def it moom mu dem, laata muy dem tamit mu tegoon ñu ci loo xamee ne bi nii daanaka xamoon nañ ni moom la ñuy bàyyal. Te yaakaar naa ni jooy ñu waajur ndax moom, ndax fu ñu waroon taxaw rek taxaw nañu fa. Kon suñu wax ci moom sax day xaw a diis ci suñu xol lool lool lool. Donc Mbàkke, ñu lay ziar bu baax a baax a baax a baax, di ziar sëñ Amdi, nga xam ni moom mooy suñu lépp, moom mooy suñu aaruwaay. Di am mbégte tamit ci bisu safar bi nga xam ne bis bi ñun ñi nga xam ne Yàlla daf ñu jagleel ñu bëgg a nekk ay taalibe, mais romb bëgg a nekk ay taalibe, mais bëgg a nekk ay Baay Faal, te muy lu jafe. Ñu koy dagaan fii ci kër gi, di ñaan Yàlla, Yàlla mottali ñu loolu. Mu yeex lool, waaye bis bu ñuy génn duniyaa ñu yóbbaale ak taalibe, ndax loolu lañ jàpp ni moom moo fi mooy li am solo. Leneen li nag di wax, fii ñu nekk nii këru jàng la, mais nu may wax pencum texe la, waaye it pencum defaru la. Damay faral di wax waa Diamaguène Sicap Mbao, ginnaaw ba ma leen ndokkalee it ci safar bi, di leen ñaanal ñu ñëw ci Touba ci jàmm, delluwaat seeni kër ci jàmm, ndax it ñoom la Yàlla dogal doyloo gi am ba tey mu mun faa nekk maire. Waaye di wax aussi waa Sénégal ak parti bi ma bokk, Pastef, ñoom it su ma nekkee Assemblée nationale mun naa wax ni ci ñoom la jaar. Ñoom ñoo am yéene jàpp ni mën naa leen fa taxawal. Taxawaay boobu nag, nit nu mu mën toll am na fu muy wéeru, waaye suñu wéeruwaay fii la, suñu wéeruwaay fii la. Donc soxna si ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci taxawaayam. Yàgg nañ ko ko wax ci biir nekk ci lu nëbb, mais tey bëgg nañ ci lu feeñ, fësal suñu ginnaaw li ci ne. Li ci ne neewul lenn lu dul ak taalibe, neewul lenn lu dul Maam Borom Touba, neewul lenn lu dul Maam Cheikh Ibra Fall. Loolu rek moo nekk suñu ginnaaw, leneen nekku ci. Li ci des nag mooy yar bu ñu yar ñoom, yar boo xam ne dañu ne tegu leen ci dëgg, dee leen wax li ngeen xam, yam ci, dee leen wax ak xam-xam, te it ngeen taxu ci am kilifa. Am kilifa googu nag tey yaakaar naa ni baaxoon na ñu am occasion bu mel ni 18 safar fësal suñuy kilifa, dina ci baax. Kon di sant ñëpp, di ko ñaanal moom mu yàgg fi lool. Liggéey bi nga xam ne naal na ko, naalal ko waajuram wu jigéen, waajuram wu góor di sëñ Abdou Lahad, ñu naalal ko maamam Cheikhul Khadim. Liggéey boobu Yàlla def ci tawféex ba nga xam ni ëllëg dana bokk ci ñi nga xam ne xëy na bu ñu taxawee ñoom lañu waroon def, moom dana ko matale.
Te am nañ ci yaakaar, am nañ ci njort, ndax képp kuy ñëw fii ci kër gi sa xel day dal, ndax taxawaayam xeebul kenn dara, xàmmewul taalibe moom, xam amu ci xàjj ak seen, ñëpp la boole yemale, ndax dafa jàppe boppam taalibe ba noppi. Moom amul dara loo xam ne mi ngi koy réclamer ci dara. Ñun ñi sax ñu ngi koy réclamer muy suñu waajur, moom fekk ko ci dara, moom fekk ko muy ci dara. Xam naa ñun sañ-sañ bi rek moo tax ak cofeel gi, jàpp nañ ni mooy baat bi gën a rëy ngir ñu wax ko, waaye bu doon jur tamit dañ koy jaay rek jënde ko ak taalibe suñu diggante ak moom, jënde ko ak taalibe suñu diggante ak sëñ Amdi. Waaw, diggante ak sëñ Amdi. Kon ñu ngi sant kër gi bu baax a baax, di wax fi ngeen ñu teg xam nañ ko. Xëy na suñu doole ak suñu yéene moo fa yeggul, waaye fii lu ñu fi deful lañ ko fay am. Waaw, fii lañ fas yéenee ñun bàyyee waar wi tax ëllëg ñu mun a ne génn nañ àdduna ci ak taalibe, yàlla na yeex. Te loolu it yaakaar naa ni ñëpp nangul nañ ñu ko. Ni ngeen ñu yaree tamit tax na li ñu jot a dénk muy ci assemblée wala ci mairie bi, ñëpp xam nañ ñun doxu Baay Faal la ñuy dox, doxuñu doxi leneen, maanaam nekk ci soxla askan wi guddeeg bëccëg. Ku ñuy yónni boo yeexee ñu jiitu la, te ku ñu dénk liggéey tamit ànd koog yow def ko, te boo xefee ñu mën la ci. Ñun loolu lañ jàpp ni noonu la ñuy yore, te loolu ngeen ñu jàngal. Kon ñu ngi wàcce foofu kàddu yi, xëy na di ko jox kàddu gi, di ko wax ni daal lépp luñ ko yéene mooy liggéey bi mun fës ci ba ñëpp xam ni Soxna Njaxat liggéey na li mu waroon def. Yaakaar naa jamono yi weesu liggéey bi ma gis bi ma jaaree ci ginnaawam ca Touba ca kanam, liggéey bu yéeme la, seede yu yéeme la, te ñu bëri xamuñu ko, ndax moom du faral di wax boppam, du faral di wax tamit ci njabootam, waaye liggéey a ngi fii te yaakaar a ngi fi. Ñun de yaakaar googu gis nañ lépp Mbàkke. Bëggoon nañ laa gërëm ci plateforme yi nga xamee ne bi nii dañ ciy faral di wax, léeg-léeg ñuy laaj ay laaj, laaj yooyu tamit bëggoon nañu profité tey tontuwaale ko, te jàpp nañ tontu bi gën a leer mooy tontu image. Waaw, ci ak njub rek ak yar ak ay worma, ci loolu lañ fas yéene dox li des suñu, li des li nekk suñu dund. Ci lañ nekkoon, ci la ñuy sax, ci la ñuy wér. Képp ku ñuy xaar ci leneen dooñu fa gis, ndax kilifa yu mel nii ku leen am, am na foo xam ne mënoo fa yegg, am na noo xam ne mënoo ko jëfe, am na noo xam ne mënoo ko waxee. Kon di la ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal la fi lool, yokk fan wi lool, waaw, dëgëral ñu suñu jàmbaar ji, suñu jëwriñ ji, sëñ Amdi. Yàlla tamit kattanal ko ba liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def, di ko def anam goo xamee ne bi nii kenn mënul koo nettali. Waaw, ndax léppam la ciy boole. Yàlla tamit matale lool. Di wax daal ñun fi mooy kër gi, donc di ko wax waa Diamaguène Sicap Mbao, fii mooy suñu kër, suñu waajuru jigéen a ngi nii. Fii it mooy, voilà, mooy fi ñuy utee ak taalibe, ndax yaakaar naa ak taalibe nañ koy ut ba keroog ñu naan dem na. Waaw, Yàlla di ñaan rek bu boobaa mu yeex lool, mais mu ñu fekk ñu ci loolu. Te it li ñu seq ak nit ñi, ñaan Yàlla rek nga ñaanal ñu bu baax, Yàlla kattanal ñu ba ñu mën koo matale. Nee naa jàmbaar amul ko Yàlla dimbali moo am, ndax nit buy wax ne am naa mébétu nangam, da koy wax ci bakkanam rek. Waaw, mais Yàlla moom mooy mottali loolu, te Yàlla ku ko bëgg a am nag da nga koy fekk fa nga xamee ne bi nii fa lañ ko, foofu lañ ko yaakaare. Te fii yaakaar nañ ni di ut njabootu Yàlla gi ba yegg si fii, yaakaar naa ni boo ko gisul fii, pour nga gis ko feneen dana jafe. Waaw, di wax tamit ñëpp nga xam ne bis bi bés bu metti la lay faral di wax, ndax bés la boo xamee ne bi nii dañuy feete koo xam ne ay natt moo doon tegu ci yara ci kawam, moom mu jàppe bés boobu bésu feet. Kon loolu dañuy fàttaliwaat ak muñ, dañuy fàttaliwaat ak doyloo borom bi, parce que Yàlla dañ ciy ngoy. Loolu la bàyyi laa doon wax, kenn du ne man de damaa jaaxle naa jàpp ci Yàlla. Dañ ciy ngoy waa saa su ne, laajtewul nga jaaxle wala nga am mbégte, laajtewul nga am koom wala nga am loolu ngeen ci yar. Moo tax ñun Yàlla la ñuy gis ci lépp, xooluñu lenn ci dara. Moo tax lu ñuy def tamit Yàlla lañ ciy jiital ak njub gi ak lépp loo xam ne ëllëg jàpp nañ ni dinañ ñu ko nattoo, ndax jàpp nañ ni tamit lépp luñ ñu yan ci kaw suuf yan la rek, waaye mënul nekk lu fees suñu xol. Ndax maam Cheikh ku mu dugg sa xol ba jeex ci, li ci des dootul bari ba dara mën faa dugg wala dara rëy say bët. Donc ñun dara rëyul suñuy bët. Naa leen bu ñu dénkoon àdduna bi yëpp tamit benn la rek, dara du ci changé. Li ñu ci changé kay mooy xanaa yokku, maanaam wàññi nelaw yi, wàññi nelaw yi, wala ñu jeexal ko faaw ngir loolu nga xam ni, ndax Yàlla ku mu tànn rek am na mission bu mu la jox, am na lu mu yaakaar ci yow, te loolu it war nga kaa matale. Matale googu nag moom ñaanam bokk na ci lu ñu ko yombalal bu baax a baax a baax a baax. Donc di sant ñëpp, di leen wax ni Lépp lu ñu mënul defal doomu aadama yi, muy lu ñu leen war a défendre ci assemblée bi wala lu ñu leen war a defal ci li nga xam ne moo nekk ci mairie bi, dañ ko mënut, waaye guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ci xidma lañ nekk. Waaw, dañoo laxasaayu, te laxasaayu boobu nag yaakaar naa ni ñoom ñooñu ciy dëgëral, ñoo ciy téye suñu mbagg, ñoo ñu ciy encouragé, te loolu nekk na loo xam ne tawféex la. Donc sant la bu baax a baax Mbàkke. Waaw, sant la bu baax Mbàkke. Waaw, ñu ngi lay sant bu baax, jërëjëf.
Rafet na. Ki nga xamante moom mooy monsieur le maire ñëw ziar si ki nga xamante ni moom mooy sëriñam, mais aussi waajuram, def seede yu teem, ay seede yoo xamante ni ku ko dégg rek rafetlu ko, ndax wax na ko, nee na bi mu perteek yaayam ak léegi yàgg na, waaye jooyul yaay ndax moom. Donc moom it dañu koy ziar bu baax Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla gën la fi bàyyi ba naa li nga bëgg liggéeyal sa maam ak sa baay, suñu borom matale loxo ba nga matale lépp, incha Allah. Ñu nit duñ ko guddal, dañ lay jox rek nga def kàddu soññe yoo xamante ni di nga ñu ko mën a baaxee ak ci Serigne Touba, bés bi nga xamante ni ci la ñu nekk, muy 18 safar bi, ñëpp di ko màggalee fu ne, waaye rawatina fii nga xamante ni moom mooy ci Touba, comme ni ko monsieur le maire waxee.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu bu baax, monsieur le maire, di la ñaanal Yàlla, di la ñaanal jàmm. Maa ngi wax nag ci turu soxna si, soxna Njaxan Mbàkke, bu di waajuram di sëriñ Abdou Lahat. Sëñ Abdou Lahat ku ne xam na ko, sëñ Abdou Lahat sëñ Touba, ñu jox ko sëñ Cheikh Fall Mbawor, sëñ Cheikh Fall Mbawor, sëñ Aliou Fall, sëñ Aliou Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall. Xanaa kon kër gi mooy kër bete bete, kër Sëriñ Touba la ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñuy sant Yàlla bu baax nag bi mu ñu defee ay taalibe, ñu nekk ay Baay Fall. Waaw, soxna si nag baax lool, macha Allah, Mbàkke Balla ne ci kër gi rek tubarkàlla, di doomi Serigne Touba, di sëtub Serigne Touba. Su ko neexoon day toog ca kaw, waaye soxna si day wàcce boppam. Boo ñëwee, booy telli telli ba yegsi ci soxna si, da ngay yaru. Boo ko xoolee rek xam ni nit ku teey la, ku dal, tubaarkàlla. Muy gërëm nag monsieur le maire, ndax nee na doomam nga, bëgg nga ko mbëggeel goo xamante ni wér na àdduna yëpp, ñëpp xam na ko. Bëgg nga ko, fonk nga ko, tubaarkàlla. Lii nga def rek wane na mbëggeel goo ko bëgg ak fonk goo ko fonk. Waaye bëgg boo ko bëgg benn, bëgg na la ko fukk, bëgg la ko téeméer. Mook sëñ Amdi mi toog, sëñ Amdi Fall mi toog, nga xam ni tubaar fakàlla boo tuddee Paaleen tudd nga sëñ Amdi. Bu ñu korte jotee mu taxaw fii ci baayam, teg ko ci pénc mi, mu jiite, tubaar fakàlla. Mu baax lool Fall, yaru lool, tubaarkàlla. Ñuy sant bu baax di gërëm. Soxna saa ngi sant di gërëm, di leen ñaanal jàmm, di la ñaanal Yàlla lépp loo sumb Yàlla na nga ko yeggale, lépp loo dugg Yàlla na nga ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Fii moom mooy kër Serigne Touba, di kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Fii boo fi xasee ba dugg rek, nekk nga murit, nekk nga Baay Fall, tubaarkaal. Di sant Yàlla bu baax bi mu ñu defee ay Baay Fall. Di la sant, di la gërëm. Soxna si moom lu ci des ci man la, waaye sant na la bu baax a baax a baax, macha Allah. Jërë ngeen jëf.
Waaw, li ci ëppoon solo lépp de wax nga ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di leen siyaar bu baax te di leen ñaanal jàmm. Di jottali nuyoo itam képp koo xam ne nag mbégte sëriñ bi sa mbég la, ñu ngi lay fekk fa nga nekk di la siyaar, di ànd ak yow mbégte mi nga xam ne sëriñ bi moo woote ni képp koo xam ne mbégam sa mbéga, bu bis bi ñëwatee ñu ànd santale ko ci Yàlla. Kon bisub sant la, ñu ngi sant bu baax a baax, di santale Yàlla sëriñ bi, di ko ñaan mu saxal ñu ci di ko sant, di ko ñaan itam mu saxal ñu ci doon taalibe sëriñ bi yu dëggu, yu dëggal, yu sax ci ndigalul sëriñ bi. Di sant ñëpp rek, fépp waay jóge ba teew rek, Yàlla na la suñu borom sàmm, aar la, defal la tawfiq, te la la tax a jóg ci lu baax lépp Yàlla na ko Yàlla mottali. Di ñaanal ñëpp rek ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, màggale ko ni ko sëriñ bi bëggee te daje ceeg ay tawfiqam, te yàgg koo màggal lool, yàgg ci am ndam, yàgg ci am ndimbal, yàgg ci am tawfiq. Lépp lu ci aajo ju ci waay fas rek ci baaxuk sëriñ bi daal, ñu ngi ñaan suñu borom mottalil la ko. Bépp yéene bu rafet bu ci waay am rek, ñu ngi ñaan suñu borom mottalil la ko. Sëñ Aliou mii nag moom lii Di ndomb ak tànk da ko boolewut ak kër gi, ndax borom kër gi lañ ko tuddee. Moom mooy borom kër gi. Sëñ Aliou Fall Mbawar mi borom kër gi, di way juru sëñ Seex mi fi nekk, moom mooy aw turandoom. Kon moom ci kër gi la bokk, mooy borom kër gi sax laay wax. Waaw, moom ndomb ak tànk gu ñuy takk ak di ko tekki boolewu ko kër gi. Te itam dañuy sant bu baax ci aw doxinam ak melokaanam, ndax ba dara xewagul nii mu daan màggale ci kër gi, bi dara xewee dara ci soppeeku wut, dara dara mosu fee dugg duggin woo xam ne nii wane na ne yor na ndomb ak tànk. Pal gu mën a yor daal, bu dee ñëw moom ci oto ba la koy bàyyi, du ma ne ci buntu kër ga sax, waaye xanaa dama naan ci oto ba la koy bàyyi. Nam fi daan duggee at yi jàll yëpp daal, nam daan màggaleeg ñun ci booba benn ndomb tànk amul, nu ko raw, nu ko gën a raw ci ak taalibe, noonu la màggaleeg ñun. Wane wut lenn loo xam ne daal wane na ne yor na ndomb tànk yi àdduna yi. Loolu nag dañ ci sant Yàlla, ndax dafa xam ne li nga xam ne ni nit ki buy dem moom lay yóbbaale moo ëpp solo li nga xam ne ni dañ koy solo ko summi. Ab yére la rek boo xam ne day tilim nga summi ko, mbaa mu dem ba mënatoo ko sol nga summi ko. Xam na loolu nag moom ba tee ca la nga xam ne moo ëpp solo, mu gën a sàmm loola. Loolu nag tax na itam suñ xel gën a dal ci moom, suñ njort itam gën a rafet ci moom. Ñu koy ñaanal nag ci barkeb bis bi ak borom bis bi, suñ borom oyofal yan bii mu yanu, jàppale ko tam, defal ko ci ndam. Li nga xam ne moom la askan wi yaakaar ci moom daal ba tax ñu teg ko fee, Yàlla na ko ci Yàlla defal tawfiq, defal ko ci ndimbal, defal ko ci ndam ba mu eggalee liggéeyu askan bi foo xam ne dana kawe seen njort. Lu ñuy séentu ci moom su lu baax rek, Yàlla na ko Yàlla may man ba mu defal leen ko. Sant nañ ko bu baax, gërëm ko, ndax dañoo bokk ak moom ci kër gi, doon ay taalibe. Liñ fi doon rek moom la fi doon. Moom sant nañ doxinam bu baax, ndax wane wut ne daal dara yokk na ci moom ci pali àdduna yi. Te àdduna nag ku ko xam noonu ngay doxee ak moom, ndax àdduna moom dañ ne lépp lu mu la jox ci xaritam la ko nangoo. Koy nangoo ci xaritam di la may nag, boo amee fulla bu la mayee danga naan ko tegal noonu, ndax boo koy téere mu koy foxartiwaat. Mel na ne xamee na ko noonu nag. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal, di rafet njort itam ci moom bu baax a baax, di ko ñaanal mboolem ñu mu bokkal rek, ndax ni mu wax rek seen waajur wa moom la woon, moo naam moo leen nàmpatal ci lii ñu nekk tey ba mu mel ni jógu fi, ndax lam bëggoon fam tegoon soxna si ak sëriñ bi, nam meloon ci njaboot gi, ñoom loolu lañu wéyal ba tey. Fam tëdd dee ñu ngi koy ñaanal yërmande Yàlla yu dolliku, waaye rafet nañ njort lool ne xolam sedd na ci ñoom. Ñu ngi sant bu baax a baax nag tey gërëm, di ñaan ci barke borom bis bi woote bis bi daal ñu yàgg koo màggal lool, yàgg cee am ndimbal ak tawféex, di ko defee itam ci ni mu ko bëggee ci barkeb sëriñ bi. Ñu ngi ñaan, ñu ngi sant, xol bu sedd daal ak mbégte lañ am rek moo tax ñuy ñaan daal képp ku fi teew rek suñu borom fajal la say aajo, loolu laa defal tawféex ak ndimbal. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin Fall.